Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen deuxième vidéo de la série Python expliqué en wolof. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne si moom mooy variable. Te ku wax variable xam ni variable moom dafa nekk loo xam ne si su dul moom rek langage de programmation du mën a dem quoi, parce que moom moo ñuy permettre ñu enregistrer suñuy données. Bala ñuy commencer vidéo bi, permettre ñu def benn digression pour ñëw tuuti rek ci historique gu Python. Suñu waxee Python nag, langage la boo xam ne si Guido van Rossum moo ko créé en 1991. Mu nekk langage boo xam ne si c'est moo bokk na ci langage yi gën a yomb, facile à comprendre, te tamit bokk na ci langage yi nga xam ne si utilisation am jafewul quoi, comme yeneen langage yi nga xam ne si moom mooy C ay Java yooyu noonu. Mais bala ñuy ñëw ci variable yi tamit, bëggoon naa wax rek ne Python bala nga koy mën a utiliser, bokkut ak yeneen langage yi nga xam ne si mën nga ñëw rek commencer ko utiliser, da foog nga télécharger Python ci sa système d'exploitation pour mën a utiliser Python. Pour télécharger Python nag, da ngay dem ci, xam naa dinaa def description, dinaa def lien ci suuf vidéo bi pour site bi ñu koy télécharger. Nga dem ci python.org. Foofu soo ñëwee ci python.org, di nga fi gis différentes options yu lay permettre nga télécharger. Su fekkee ordinateur Windows nga yor, ngay télécharger pour Windows; su fekkee Linux, pour Linux; su fekkee pour Mac OS, nga télécharger pour Mac OS. Pour xamal leen ni dernière version Python moom mooy 3.8.5. Soo ñëwee foofu, soo tànnee sa système d'exploitation, nga def télécharger. Léegi soo ko télécharger moom, après dina nekk ci système bi. Léegi pour vérifier ko, man damay dem ci sama ligne de commande, soit nga ouvrir PowerShell, soit CMD. PowerShell, soo ñëwee ci barre de navigation Windows, soo tapé PowerShell, nga def Windows PowerShell, ou bien nga tapé def CMD, nga def CMD, boo ci mënti rek, soit ligne de commande boo ci mënti nekk, Windows, Linux, boo ci bu mu ci doon rek, CMD. Voilà, man je préfère utiliser PowerShell, donc sama PowerShell laay ubbi. Ubbi naa ko ba pare, moo ngi nii. Léegi comme fii def contrôle C, quit pour quitter, cls. Pour vérifier Python, da ngay ñëw rek nga tapé Python ci sa ligne de commande pour xool ba xam système bi reconnaître na ko wala déet. Soo defee Python, moi j'utilise la dernière version de Python 3.8.5. Léegi su fekkee da nga ubbi sa ligne de commande, nga tapé Python, mu defal la erreur, ay bind yu rouge quoi, da ngay xam ni foofu Python moom moo nekkul ci variable système bi. Léegi pour nga ajouter Python ci sa variable d'environnement, da ngay dem ci sa explorateur des fichiers. Nga dem explorateur des fichiers, nga xool fi nga installé sa Python. Su fekkee gisoo ko, da ngay dem disque C, nga def recherche Python. Après dina la afficher document yi nga xam ne fii nga installé Python. Léegi soo xoolee fi nga installé Python, pour nga afficher, su fekkee dañoo nëbb kii yi quoi, extension fichier yi, puisque da nga soxla python.exe, su fekkee dañoo nëbb extension yi, da ngay def affichage, nga def option. Soo defee option, nga def affichage encore, nga wàcc, nga scroller ba ci suuf suuf, ba ci suuf, da nga gis fi ñu bind masquer les extensions dont le type est inconnu. Foofu da nga koy décocher. Soo ko décocher, nga def appliquer, ok. Après soo ñëwaatee ci sa kii, da nga gis application yi, da nga gis application yi. Léegi da ngay ñëw ba ci python.exe, nga def clic droit, nga def propriété. Soo defee propriété, dina la woon emplacement bi. Emplacement bi nag moom ngay copier, nga def contrôle copie. Léegi soo defee contrôle copie, da ngay ñëw ba ci PC bi fi mu nekk PC bi, nga def contrôle clic droit. Soo defee clic droit, nga def propriété, nga mu indil la panneau bi, nga def paramètre système avancé. Après soo defee paramètre système avancé, da ngay def variable d'environnement. Soo defee variable d'environnement, nga mu indi la beneen panneau ñu bind variable d'environnement, nga wàcc ci variable système. Foofu da nga gis variable système yu bari yoo xam ne si système bi daf ko fi installé. Léegi nag pour ajouter Python, da ngay def nouvelle. Léegi daf lay laaj variable bi noo koy tuddee. Mën nga ko tuddee Python.
Après valeur de la variable rek, foofu ngay copier li nga sélectionné woon. Soo copier bi nga copier sànq, fi nga koy coller quoi. Léegi après nga def ok. Soo defee ok, nga revenir ci sa PowerShell. Soo revenir ci sa PowerShell, normalement soo tapé Python, nga def entrée, voilà, léegi dina la indil Python 3 point sa version Python bi nga yor ak yeneen information. Noonu la ñuy ajouter Python ci sa système. Noonu ci wolof quoi. Variable moom moo lay permettre nga enregistrer li nga bëgg, nga enregistrer li nga bëgg ci nga donnée bi nga bëgg ci variable bi, pour au cas où soo ko soxlawaatee nga laaj ko variable. Su fekkee ci programmation nag, am nañ exemple. Fii nii am naa fi variable boo xam ne si x la, sama variable x, parce que puisque variable mën nga ko tuddee nu la neex, sauf que dinaa ci ñëw ci suuf, am na noo yoo xam ne si mënoo koo tuddee variable quoi. Dinaa ci ñëw ci suuf. Dama jël sama benn variable boo xam ne si x laa ko tuddee, variable boobu égal 5, ma ni ko 5, tel ma 5 quoi, 5 laa bëgg nga teel ma ko. Am ci beneen variable boo xam ne ci suuf ma ngi ko tuddee y, ma ni ko teel ma Sàll. Bii tamit dinaa ci ñëw, parce que soo xoolee ni ma bindee, ni ma defee affecté variable 5 ak ni ma variable affecté variable y bi bokkul quoi, puisque 5 ak Sall bokkul, lii entier la, lii chaîne de caractère la. Léegi ci Python nag, pour mu gën a exemple bi gën a leer, xam naa damay avancer tuuti rek, mais pour ngeen jàpp ko ban ci sonn. Print moom mooy variable bi lay permettre nga afficher sa valeur variable. Léegi damay def print, ma def parenthèse, dama ko bëgg wax ni ko wan ma lu nekk sama ci x. Léegi pour ma exécuter sama kii bi, lii lépp vous n'avez pas changé ngeen def ko quoi. Damay exécuter sama programme, ma def quit. Léegi damay def Python, ma def nom programme bi, sama programme maa ngi ko tuddee variable point py, variable point py, ma def entrée. Dama ko laaj wan ma x, mu ne ma x 5 moo ci nekk. Gis nga, 5 moo ci nekk. Mën na ma def noonu tamit, ma ni ko wan ma y lu ci nekk, puisque fii y laa ko tudde woon, fii tamit y laay def. Ma def y, ma def contrôle S, enregistré. Su ma revenir sama PowerShell, ma def même chose, mu wan ma ni ma x 5 moo ci nekk, y Sall moo ci nekk. Gis nga kon donc soo xoolee ci exemple yi nga xam ni variable benn mën nañ ko wax, mën nañ ko définir loo xam ne si moom moo lay permettre nga enregistrer sa donnée. Léegi soo soxlaa donnée bi nag, da ngay laaj ci variable bi ne ko sama damaa soxla sama donnée, moom mu jox la ko, man ko moom mu jox la ko. Kon noonu lañ mën a définir variable ak exemple yooyu ñu def. Léegi variable nag dafa am variable dañoo différent. Variable yi dafa ci langage de programmation dafa bëri. Am na variable yoo xam ne si des variables yoo xam ne si int la. Int en anglais mooy integer. Integer mooy entier. Entier moom mooy nombre bu amul virgule. Exemple mën na am 1, 2, 3 jusqu'à l'infini, mais bu mu am virgule, moom mooy int. Am na lu ñuy wax tamit float. Float moom mooy nombre à virgule, nombre à virgule, nombre à virgule. Exemple mën nga am 1,2, 1,2, nombre bu am virgule. Am na tamit bu ñuy wax booléen. Booléen Moom mooy nombre entier boo xam ne si un variable boo xam ne si lenn rek, ñaar rek lay xool: true ou false, mooy dëgg la wala du dëgg, true ou false. Am na yëpp dinañ ci ñëwaat ci cours, mais pour ngeen comprendre les différentes variables, true ou false. Am na tamit bu ñuy wax str. Str mooy string en anglais. String en anglais moom mooy chaîne de caractère, chaîne de caractère, chaîne de caractère. Exemple, mën nañoo am chaîne de caractère Moodu, Moodu, wala nga am Moodu 1 2. Chaîne de caractère dafa mélanger entier, dafay mélanger ay chiffres, ay lettres wala ay lettres kese. Donc kat yi mën nañoo wax moom mooy les différentes variables yoo xam ne si mën nga ko am, différentes possibilités variables. Léegi comme définir nañ variable, wax les différentes variables, dañuy wax li nga xam si nan lañ mën a tudde suñu variable, puisque du n'importe quel nom bu la neex rek ngay, tur bu la neex rek ngay tudde sa variable. Nom des variables. D'abord dafa am nom yoo xam ne si ay tur yoo xam ne si dañ ko réserver langage Python, comme bokk na ci print, int, float, boolean, str. Xam naa après dinaa def ci suuf vidéo bi lien pour ngeen mën a am différentes listes nom yi nga xam ne si dañ ko réserver langage Python ba nga xam ne si mënoo ko utiliser. Comme exemple mën nañu am ko, mën nañu am man ko, mën nañu am kii print, mënoo ko utiliser, mënoo utiliser bool, nom yi yëpp mënoo ko utiliser. Mais dinaa def lien ci kii bi pour parce que dafa bëri, mënuma bind yëpp wala ma énumérer yëpp. Léegi am na variable nom yoo xam ne si mën nga ko utiliser. Nom bi ngay utiliser dafa war a commencer par une lettre, commencer soit lettre, par une lettre wala underscore. Underscore moom mooy tiret du huit. Léegi voilà. Léegi dañuy wax variable yi nga xam ne si exemple variable yoo xam ne si mën nga ko utiliser. Variable utilisable. Mun ko variable utilisable. Comme exemple mën nga am myvar, mun ko mën nga am myvar, wala nga am my underscore var, wala nga am underscore my underscore var, wala nga am my am majuscule y majuscule var, wala nga am tout en majuscule, yëpp nekk majuscule my var, wala nga am my var, my var 1, mën nga am my var 2, my var 3. Yii nooy yëpp mën nga ko utiliser. Léegi ñu wax ci les variables. Contrôle copie, non utilisable, non utilisable. Variable mënul commencer par un chiffre comme my, comme nii.
Variable tamit mënul am tiret du six, underscore la mën a am, mënu ko am comme nii nii. Variable tamit mënul am espace ci diggante bi, comme nga def my def var, comme variable yi, exemple variable bi mënuñ ko utiliser quoi. Kon mbokk yi, suñu résumé dañuy wax variable moom mooy li lay permettre nga enregistrer données, li lay permettre nga enregistrer données. Soo ko bëggee laaj sa données nga afficher ko, da ngay def print, nga def nom variable. Ñu wax leen les différentes variables, ñu wax leen am nañ int, float, bool, str. Int mooy entier, nombre bu am virgule, float mooy nombre, int mooy nombre bu amul virgule, float mooy nombre bu am virgule, bool mooy nekk na wala nekkul, str mooy chaîne de caractère bu mélangé yépp. Léegi ñu ne variable yi nga xam ne si non variable yi nga xam ne si mënu ko utiliser mooy variable boo xam ne si noo yo tur yi nga xam ne si dañ ko réserver ak langage Python, mooy exemple bool, print, str comme yi lim fii, mais des na dinaa def lien ci suuf vidéo bi pour ngeen mën ko xool en entier. Wala variable bu commencer par mënul commencer par tiret du six, mënul commencer tamit ak lettre, underscore rek la mën a commencer quoi, underscore mooy tiret du neuf. Mënuñ tamit utiliser variable, mën nañ variable yi lañ mën a utiliser: my var, my underscore var wala underscore my var. Variable yi mënuñu ko utiliser. Kon mbokk yi, loolu mooy vidéo bi nga xam ne si moo dellu woon ci variable. Xam naa vidéo bi jeexul parce que puisque variable moom moo nekk lu nga xam ne si dañ ko war a comprendre bu baax a baax. Kon xam naa vidéo bi di ñëw dinañ eggale li nga xam ne si moom moo des ci variable bi. Di leen jox rendez-vous ci beneen variable.